Salaam la famille, j'espère que yéen ngi si jàmm bu baax a baax. Encore famille sénégalaise mi, sama gars yi, jamono ji mel na ne famille sénégalaise mi ngi bëgg a jël beneen tournure, maanaam soof bi ñu doon xool ak ñàkk xorom bi, jamono ji mel na ne mi ngi bëgg a changé, ndax ñu ngi indi yeneen action yoo xam ne si mën naa ñëwaat neexal série bi. Lu ci mel ne ki nga xam ne si nag moo di Simon Penda. Simon Penda nag jamono ji am wujjam mi ngi xeeñ, mais nag bëgg naa xam ci commentaire yi képp ku d'accord pour ñu takkal wujj ki nga xam ne moo di Simon Penda rek, mooy ma ay cœur ci commentaire yi, ndax Simon Penda dafa commencé jéggi day ba commencé def yoo xam ne si ne kenn xamul lan lay nuróol, di def action yoo xam ne si ne action yi jaxase biir kër la. Te jamono ji gis nañ ne jigéen moom am na fu muy toll, leen rek moo koy saafara, muy wutal ko wujju ak comportement bi nga xam ne Simon am na ko. Lii tax wut wujjam di gën a yomb sax mooy ki nga xam ne si moo di gorom bi di yaayu Malal. Moom jamono ji moom mook Simon Penda dafa mel ne daal amul cofeel gi war ci seen diggante ñoom ñaar, ndax Simon dana def effort pour jëm koo jàppale, mais tout le temps da ngeen gis ne ki nga xam ne si ne moo di Ami da koy rejeté, Ami daal da koy ignorer, di ko wan ne carrément li nga war def defoo ko. Te Simon toujours mi ngi jéem di def effort, mais côté boobu sax bu doon loolu rek mën nañoo bañ a d'accord pour Simon Penda am wujju. Mais Simon Penda boo leen xoolee ni muy doxalee ci biir kër gi, da ngay gis ne carrément kii daal dafa jàpp ne kër gi lépp mooy boroom, te bis bu amee wujju dina tax mu xoolaat doxalinam, xoolaat taxawaayam. Moo tax jigéen booy sëy si kër bëgg am yow kase nekk sa biir kër, il faut nga xool sa taxawaay, fexe ba mu jub kocc tey ci sàpp yi nga xam ne ku la bëgg a wutal wujju sax du xam fan la lay jaar. Mais Simon Penda moom boo leen xoolee sëyam bi dafa bàyyi bunt yu bari yu ñu mën a jaar pour wutal ko wujju. Te ki nga xam ne si nag moo di doomu Serigne Adi bi, gis ngeen ne muy Mboose, jamono ji dafa jàpp coppite ki moo di Malal. Te gis nga Mboose li tax mu parafeke ñëw ci kër gi seet si leen daar daar leen rek la muy am accès ci ki nga xam ne si ne moo di Malal pour mën a dugg ci biir sëy bi am ci moom dara. Moo tax affaire yi nar naa day waate nar laa jaxasoo. Gis ngeen ki nga xam ne si nag jamono ji moo di yaayi Malal, li mu bëgg wax na ko, li soxna Bousso doon tiit lépp Amidia mi ngi ci, muy lan fexe ba duggaat ci garde ki nga xam ne si moo di Marlo, sëyaat ak Maar. Te nag bu leen fàtte ne suñu réew mi gars yi dañuy takk ñeenti jabar teg ab takkoo ci wet gi, kon à tout moment mën nañoo bañ a bett bu ñu gisee ki nga xam ne si moo di Marlo jël ki nga xam ne si ne moo di yaayu ki nga xam ne si nag moo di ab taawam mu di Amidia def ko takkoo, bu mu bett kenn. À tout moment loolu mën naa nekk. Mais àll nag jamono ji ñu ngi koy mbaraan te moom yëgu ci dara. Man àll xelam mi daal mi ngi may bëgg a jaaxal carrément, ndax boo leen xoolee ki nga xam ne si moo di rakk Fanta Seydi bi, toujours li muy def mooy di jéem a koccaatu àll, jéem a lekk ci moom alal. Mi ngi koy wan ne carrément damaa am ci yow cofeel, man dama laa bëgg, mais mbëggeel gi gaw mën a dëgg la. Pour man day def semblant rek pour mën a mbaraan ki nga xam ne si moo di àll. Àll nag bu daw def loolu dana tàbbi ci pièce boo xam ne si ne dina yàq digganteem ak jabaram, te ku ne xam ne ne àll dafa nopp jabar ji, teg ci dafa xaw a am benn ragal ci jabar ji. Boo leen ko xool leen koy seetlu xam ne ñi mu ko à 100%. Nit ki nag booy dund ak nit ki bëgg ko dem ba ragal ko sax, il faut nga def attention ci yenn action yi ngay dugg. À tout moment daal ki nga xam si moo di àll moom mën naa am ay ngandi problème ci biir série bi, ndax ki nga xam si langal na ko ko jamono ji mu di jaar yi, te jaar yi moom nitu intérêt dëgg la, di ci intérêt la ko xam si ne alal rek lay topp. Ndax wax na ko ci biir waxam, li tax mënut a toog ci sëyam ba muñ mooy borom këram yorut, ñàkk a yor gi donc tax mënu koo muñal, mais du question que ni la muy dund ak moom mënu koo muñ, mën na koo muñ ba dee, mais nag ñàkk a yor gi moo tax mënutu koo supporter. Sama gars yi, jigéen buy sëy ngir intérêt daal ku koy wër jàppal jaari. Àll mi mu ko langal nag àll yorut wérut, bis bu ko toppee it li mu bëgg bu dee ba ci biir du ko ci am, ndax bis bu ko àll takkee it ni mu ko bëgg traité dootu continuer. Góor boo koy mbaraan ci bees bees bi mën nga ci am dara, mais bisu demee ba naam la rek dootoo fa am dara. Loolu mooy li wér. Mais sama gars yi daal képp ku d'accord pour ñu takkal ki nga xam ne moo di Simon Penda wujj, may cœur ci commentaire yi. Képp ku d'accord nag jox ma cœur blanc yi. Xam naa jigéen ñi nga xam ne si ne moom fu ñu toll dañ naan man képp ak sama borom kër tey duñu ànd ak man, mais nag pour man série bi pour mu neex il faut ki nga xam ne moo di Simon Penda am wujj. Jaa ngeen jëf sama gars yi, lu moo nekk vidéo bi ma leen jox di daje ci benn vidéo incha allah. Jaa ngeen jëf.